كفاني القادر والمقتدر ما سوء من الأنعاء الخدر نفى لخير جيت ما ساء كاف كواني كل ما أساء فردت خير الخلق تفريا يدوم إني لأوخل ويب وخديم يسر لي خدير ما تأثر على سوى لي ودا فسر كرمني الكريم والمكرم وخاد لي بشكري المكرم ومتع مساني كالكدي وجلت ركي ما سكوني.
Asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel ci suñu télévision Académie Minane, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaanal xalifatul am li tarixatil muridiya Serigne Mountakha Mbacké Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñuy am mbégte ak kontaan te ñëw teew si fii nga xam ni moom moo di garage bi nga xam ni suñu mbokk yi nga xam ne dañu yor ay oto di wuyoo ci turu Allo Dakar fi la ñuy yabee. Ñu ñëwoon ngir fas yéene waxtaan ak ñoom ci tolluwaay bi nga xam ne seenub liggéey toll na fa, waaye waxtaan ak ñoom ci seeni jafe-jafe, waxtaan ak ñoom ci lépp loo xam ne si rek yitte woon nañ mbokk taalibe yi xam ko. Kon Demba daf may gunge ñu ànd ak ñoom xool liggéey boobu ba xam naka lay demee. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ku baax, waaw, ñu ngi lay saar fay na li ñuy saar. Man Saliou Mbengue laa tudd. Waaw, tolluwaayu liggéey bi de, ñu leen di sa tolluwaayu liggéey bi de, soxna si moom ñun waa ahlu Dakar la yu nekk jumaa ji. Tolluwaayu liggéey bi nag moom ñu ngi ci liggéey bi, mooy liggéey bi moom client yi dañ ko bëgg, waaye dafa am ay jafe-jafe. Jafe-jafe yi mi ngi lan comme ça fii ñu yebee ci jumaa ji dañu fi fekk dañu bën xataal, dañuy dàq ñu sonn, nga xam ne mujj na yeb bi daal dañuy làqatu. Làqatu bi ñuy làqatu nag maanaam métti nañu, waaye nag ñu ngi ñaan ci autorité dëkk bi ñu dimbale ñu si laa ñu làqatu boobu ñuy làqatu, ñoom ñu jàppale ñu si. Li ñu si mën a jàppale, ñu utal ñu benn site bu ñu taxaw boo xam ne si bu ñu amee fu ñu taxaw rek boobaa kenn duñu fa fekk dañu bën xalaat ak dañu ñuy làqatu. Ak di ñaan président tamit, li suñu problème mooy maanaam làqatu bi la ko waral maanaam ñàkk licence. Ñu licence bi ñu amoon nag waa président ñu moo ñu si mën a jàppale ñu am licence. Su ko defee maanaam licence bi bu ñu amee licence rek boobaa kenn duñu si sonal, ñu den mën a taxaw di yeb normal.
Jafe-jafe yi ci nekk moom ñu bare ñu ngi koy dégg, waaye jamono yee passé tu commissariat bu Janatu dafa changé woon ab commandant. Commandant boobu nag bi mu fi dikkee, ñu koy wax commandant Thiam, bi mu fi ñëwee ci la maanaam suñu borom dogal waa gare Dakar bi waxtaan ak ñoom ci mbiru Allo Dakar yi. Wax sax commandant comprendre dañ ko indiloon ay wax yoo xam si ni ko Allo Dakar dañoo nekk jumaay Tuubaa, ñu bari ci ñoom maanaam di def affaire morodas. Ci la commandant bi ñëw ak ay envoyé fi ay éléments, ñu indi woon fi ay jafe-jafe ba taxoon maanaam liggéey yu bare mënatuñ ko woon defee niñ ko war a defee. Ci biir loolu nag ci lañ dajaloo def mobilisation dem ci kilifa gu si gu ñu wax sëñ Xaadim Mbàkke docteur ak sëñ Moustapha mu sëñ El Hadj Baara, wax leen situation bi. Ci biir loolu ñoom ci la ñu joxe xalaat ne da ngeen di wut ab daayira ngeen fexe àgg ci xalifa bi sëñ Muntaxa. Ci biir loolu ci la ñu waxtaan ak ñoom dem ci sëñ Muntaxa wax ko, yëgal ko action yi. Fii ma taxaw nii di wax ak yow, ñu ngi ci ay jéegooy jéem waxtaan ak xalifa bi ngir am milieu boo xamante ne si bii dañ fay mën a imposer oto yi.
Jafe-jafe boobu moo tax buñ la fekkee ñu jàpp la. Waaw, jase licence daal moo tax fu ñu fekk jàpp ñu. Bu ñu waa ñu Macky Sall jàppalee nag ba na am licence moom boobaa ñu may ñu taxaw, kenn du la fekk fi nga taxaw naa la waroo fee yàpp. Problème licence daal lañ am. Waaw, licence daal moo suñu problème. Waaye choisir bi maanaam ñun mënuñoo taxaw garage, ñun waa garage ay wujj lan comme ça, ay wujj lan comme ça ñee dañoo taxaw fee ñun nekk mënuñoo bokk garage. Léegi nag li nga xam ne si ñun mënuñu faa dem, ñun buñ fa demee duñu ñoom duñu yaboote, bokkuñu fi. Ñun il faut ñun ñu utal ñu suñu place bopp ñu mën faa nekk. Oto bu ndaw ak oto bu mag mënuñoo bokk place. Ñun client yi ñun Allo Dakar la dañ lay fekk sa kër jël la yóbbu la kër sa Dakar. Ñun loolu la ñuy def. Ñun moom leen la ñu mën ñu jël ñu utal ñu ab site ñu taxaw fa, ñu suñuy client dañu fa fekk. Client oto, client car ak client oto particulier bokkuñu. Ñun oto bu ndaw la ñu particulier climatisé bokkut ak bis car wala bis. Ñun suñuy client bopp lañ am. Suñuy client bopp yooyu nag maanaam ñun maanaam li ñuy def bëgg nañ ko te choisir nañ te fu ñu nekk ñu fekk ñu fa. Am nañ ci jafe-jafe nag, jafe-jafe yi ñu am nag maanaam ñoom ñi ngi ñaan ci président ak autorité yi ñu jàppale ñu.
Ndax état bi dafa indi argument yoo xamante ne si ci changé plaque yi ñu doon changé plaque dafa doon loo xamante ne si chantage bi ci xewoon moo metti woon ci mbooleem koo si da nga yor oto. Ci biir loolu nag da doon grève générale boo xam si ni bu doon Allo Dakar yi 95% yi àndoon nañ ci grève bi, mais quelques-uns ànduñu woon ci grève bi ndax ñoom gis nañ ni gare routière yi reconnaître wuñ leen. Nga xam si ni loolu tamit jafe-jafe la entre Allo Dakar ak gare routière yi. Léegi nag looloo sababu nag ay benn benn ci Allo Dakar yi maanaam jëluñu woon maanaam ànduñu woon ci grève bi. Loolu moom doonoon loo xamante ne si bii lu fi amoon la ci jamonoy grève.
Ci bi grève bi amee tamit, clients yi bari yi nga xamante si dañ doon jël Allo Dakar dañoo amoon ay jafe-jafe, ndax xam nañ ne Allo Dakar doon na loo si maam mënta ñàkk. Fan yee passé bi ñu defee ziar ci sëñ Muntaxa, suñu benn élément bu ñuy wax Pam Ndaw mi ngi doon def benn évaluation boo si ni ci jëm ci wàllu Allo Dakar la. Nga xam ne autoroute à péage bi, Allo Dakar yi liñ ciy jaar daanaka chaque jour ay milliers de sommes ca la ñuy participer ñoom ci autoroute bi. Soo jëmee ci wàllu carburant, ci wàllu assurance, maanaam daal ci tënk daal ci Allo Dakar yi, maanaam économique bu bare ñoom ñu ngi koy participer ci état bi. Loolu lépp nag doon loo xam si ni intérêt la bon si ni ay jeunes yu engagé wu wut seen ay oto di ci liggéey, mu doon secteur privé boo xamante ni si ni maanaam soutien da koo manqué lool, te doon na liggéey soutien, maanaam doon na loo xamante ni si ni bi état moo war a wutal nit ñi liggéey, ay jeunes mobilisé wu ba wutal seen bopp liggéey di ci liggéey.
Ginnaaw li nga suwaasi du ko liggéeyee, kon léegi buñ la jàppee il faut dagg loolu rosi, il faut nga dagg rosi. Waaye nag rosi bi métti na, ndax oto bi boo ci daggee rosi doo ci génn. Rosi bi métti na, waaye nag amuñu pexe, ñàkk pexe la rek, waaye rosi bi waaw. Waaw, loolu la baax na, jërëjëf.
Ñu ngi leen di jaajëfal ci safoo gi ngeen safoo seen télévision Académie Minam, di am mbégte ak kontaante teewoon fii ci garage bi nga xam ni moom mooy garage bi nga xam ni suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo yore ay Allo Dakar fi lañ taxawee. Dégg ngeen waxtaan bi nga xam ne séq nañ ko ak ñoom, seeni jafe-jafe, seeni objectif, li nga xam ne nar nañ ko ak li nga xam ni noonu la ñu nar a doxee ëllëg. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox rendez-vous beneen yoon ci suñu beneen numéro reportage du jour. Jërë ngeen jëf.
كمال الغاب والمقتدر معصوم من الأنعاء الخضر، نفى لخير جيت ما ساء كاف كواني كل ما أساء، فردت خير الخلق تفريا يدوم، إني لأوخل ويبت وخديم، يسر لي خدير ما تأثر على سوى لي ودا فسر، كرمني الكريم والمكرم وخاد لي بشكري المكرم، ومتع مساني كالكدي وجلت ركي مع سكوني.